اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تكرم بها مثواه وتشرف بها مقراه وتبلغ بها يوم القيامة مناه ورضاه. هذه الصلاة تعظيما لحقك يا محمد.
Allahumma yow buur bi salli yàlla nga julli ala sayyidina ci sunu sang Muhammadin Muhammad salaatan julli goo xam ne tukarrimu ci ngay terale biha ci moom maswaahu wàccuwaayam, wa tusarrifu te ngay teral biha ci moom maqaraahu saxwaayam, wa tuballiqu te ngay jottali te nga jot te nga jottali biha ci moom julli googu munaahu mébétam yawmal qiyaamati bis penc ba, waridaahu ak ngërëmam. Haadihi salaat gi la julli nag taxsiiman ngir màggal li xaq ka sa xaq yaa Muhammadu yow Muhammad.